Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen ziar bu baax, mbaa yéen a ngi ci jàmm, alhamdulilah. Tey nag ñu ngi indiwaat beneen vidéo boo xam ni mi ngi aju ci transfert d'appel. Transfert d'appel bi ñu doon expliqué fan yële ci ginnaaw, te bi ñu door ñu waxoon ni boo fàttalikoo ñu ngi doon wax trois vidéos yoo xam ne si moom lañ ko bëgg a séddale waxtaan wi. Trois vidéos yi, benn bu njëkk bi dañuy expliquer naka ngay transférer ay appel, naka ngay def ba espionner koo xam ni yaa ngi koy tere yenn appel yi te nga foog ni mi ngi continuer di ko def. Ñaareel bi ñu ne woon buñ dikkaatee dinañ def pratique bi fexe ba liñ doon expliquer ne ñu jëf ko, kenn ku nekk gis ko. Def naa ñaar yooyu yëpp jàlloon na, parce que andi woon nañ trois téléphones, configuré benn bi ci benn bi, après ñu dindi woon puce bi pour wane ni lu war a mën a nekk la nga woote ci puce boo xam ne si nekkul ci téléphone, mu sonné ci beneen téléphone bu am puce. Loolu yaakaar naa defoon nañ ko. Donc tey nag ñi ngi bëgg a indi dernière vidéo bi. Dernière vidéo bi mooy li nga activé nii, naka nga koy dindee, parce que doo activé benn transfert d'appel rek bàyyi ko noonu mu dem pour toujours. Transfert d'appel yenn jamono yi, yenn temps yi nga koy soxla, saa boo ca paree da nga koy désactiver. Par exemple nga jëloon lu mel ni sa téléphone doom pour espionner ko, boo ci composé code bi pour ay appelam ñëw ci yow. Li kii mooy saa boo paree ci yenn jamono yi nga soxlaa woon loolu rek, da nga war a defaat code bi ma bëgg a indi nii pour appel yooyu désactivé wu, moom muy mën a jotaat ay appelam normal. Donc tey vidéo boobu la ñu indi incha allah. Ma lay ñaan nag yow mi nga xam ne abonné go te yam nga ci vidéo bi, nga bës signe s'abonner bi. Soo bësee s'abonner bi incha allah di nga bokk ci canal bi. Après nga bës, soo bësee signe boobu day génn ñetti cloche, ñetti cloche lay génne. Ñetti cloche yooyu noonu nga bës cloche bi ci kaw, mooy cloche de notification. Bu ko defee bépp vidéo bu dugg ci kër gi rek di nga ci jot incha allah. Après soo fekkee seetaan nga vidéo bi nag ba nga xam ni gis nga ci tuuti njariñ loo xam ni mën naa jariñ sa jeneen waaye nga transféré ko moo xam réseaux sociaux boo ko mën transféré rek baax na. Kon tey ñu ngi bëgg a ñëw ci vidéo tey bi incha allah. Ginnaaw bi nga composé lii ci benn téléphone pour transférer ay appelam, léegi ay appelam transféré wu na, mënatu la jot benn appel, bépp appel buñ ko woo rek yow lay jot. Donc soo ko bëggee dindi nii ngay def, da ngay def étoile dièse laa bëgg a wax, pardon, da ngay def dièse 21 dièse. Voilà, boo defee dièse 21 dièse bi moom doo ci teg benn numéro téléphone, da ngay def dièse 21 dièse nga bës touche appel. Touche appel nañ xool, voilà bi malheureusement ni moom moo koy def normal. Soo bësee touche appel daf lay wax ni la transfert appel bi nga activé woon désactivé wu na, loolu la lay bindal quoi. Mais sama puce Tigo dama ko génne instant bi, S moo ne ci biir ak Orange, waaye noonu lañ koy génnee. Su fekkee Yàlla dogal na nga yor Tigo ba mu nangu ko, boo nekkul ci yenn téléphone raay yoo xam ne si day bañ, da ngay def dièse 21 dièse bés touche appel, voilà. Dièse 21, boo defee dièse 21 dièse, boo ok du jar nga ci teg benn numéro téléphone, boo ok rek automatiquement day désactivé, nga xam ne si moom transfert d'appel nekkatul ci téléphone am. Kon ñu tàgg fi ba beneen vidéo incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.